Sëñ Xaadim ñëwal, sëñ Xaadim ñëwal. Bu ko defee sëriñ bi te mel nii ma des na koo jël léegi. Waaw, ma des na koo jël léegi. Te mel ni ma des na koo jël léegi, tabaarakallaahu, alhamdulilah. Mel ni ma des na koo jël léegi, tabaarakallaahu, macha Allah, tabaarakallaahu, alhamdulilah. Sëñ bi, macha Allah, tabaarakallaahu, alhamdulilah, tabaarakallaahu, ndeysaan, macha Allah, waaw, tabaarakallaahu, alhamdulilah. Sëriñ bi, xam naa kon ginnaaw weeru daa mel ni sees na ko.
Waaw, seen naa ko.
Waaw, alhamdulilah.
Daa mel ne mbooloo mu bari gis nañ.
Waaw, macha Allah. Kon nag nga fàttali nag kàddu yi nga xam ne daañu ñu ko fàttali diggante sëriñ bi ak weeru koor ak ni mu ko fonke woon, macha Allah.
Waaw, noo ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sëriñ bi Seexul Xadim, di wax ne yow Ramadan li mu waxal boppam rek, shahru Ramadan shirriya, sama mbóot mooy Ramadan. Waxit ne ajran kabiran wa sawaban wa jaza wal waxdu lii fii Ramadana najaza. Yooyu yëpp da nga ciy gis ne koor moom mbirum boppam la, da ko daa wutal lépp boppam, ay booli boppam, ay teeni boppam, ay yére boppam, di ko gàttan ni muy gàttandoo gan. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Te xasida googu ba mu koy def, fam ne di ko def cin takku fa ba weer wa jeex, te teewul mu di ko tagg, di ko sargal. Kon nag liggéey bu rëy bii mu liggéey, bàyyil na ko fi, ñu di ko jariñoo ba tey. Kenn ku ne xam li la sëñ bi defal, nga mën koo waat, te xamoo loo defal sëñ bi. Buñ gisee ab xaritam di ñëw, war nañ koo fonk ngir moom, gannaaw bi na ko Yàlla digalee muy farata. Kon nag nañ ci gën a góorgóorlu, liggéey ko sëñ Tuubaa, di ñaan Yàlla yàggal fi Seex Muhammadu
Sa mag ju baax bi, sa xarit bi, gis nga ni mu yeesalaat di dundali.
Tabaarakallah, loolu lépp xaasam la, ci ay xaasam la bokk. Njàng mu xasida mi, teewlu gi ñëpp di teewlu, nga xam ne ngoon gépp ñëpp dañ koy teewlu, ña fa teew ak ña fa teewut, mu dox sa digg waxi la rax wala waxi wax joo wër te wax. Loolu rek mbir la moo xam ne dimbali na ci ndaw ñi, dimbali ci mag ñi. Kon Yàlla na fi yàgg te wér, te Yàlla motal ay yéenam ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Di ci ndokkeel bokk yëpp.
Macha Allah.
Tabaarakallah.
Jërëjëf Mbacke Balla, jërëjëf, jërëjëf. Mbokk yi, mu doon si sama moom Sëriñ Souhaïbou, ñoo ko déggandoo, dégg ngeen kàddu yi am solo yooyu mu wax ci diggante sëñ bi ak weeru koor. Tabaarakallah. Sëñ Bay, sëñ Bay tan, sëñ Bay, sëñ Bay, maa ngi lay nuyu, di la ziare bu baax a baax.
Delloo ziar.
Bu baax a baax.
Delloo ziar, delloo ziar.
Fas yéene ànd ak yow incha Allahu ci li nga xam ne moom moo di waaw. Kon waaw, kon mi ngi noonu, mi ngi noonu, ñoo ko gisandoo, ñoo gisandoo weer wi, gis nañ ko suñu bët. Ñi ngi xaar ndigal li nga xam ne moo bàyyi ko ci sëriñ bi incha Allahu. Di ngeen seen sama moom Sëriñ Souhaïbou, loolu mbax ci sëriñ bi ne noonu la fonke woon weer wi, daan ko wutal yére boppam, daan ko wutal booli boppam, daan ko wutal kaasi boppam, daan ko wutal ay teeni.